Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñi ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 12 avril 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Ziar la bi wër Omar, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Journal bu Vox Populi la ñu koy daal di ubbee ci xëtam gu njëkk, mu daal di ñëw ak ñun ci nakar ak tiis gi nga xamante ne ni ràññee nañu ko, muy mbirum racisme mu dox ci diggante ki nga xamante ne ni moom mooy Pape Demba Wagne, ab lawbe la foofee nga xamante ne ni moom mooy ci diwaanu bitim réew, mu demoon fa di daan dooleem. Amina, policiers yi daal di ñëw dal ci kawam ci diwaanu Italie, attaqué ko. Li ko waral nag mooy mbirum racisme.
Comme ni nga ko waxee rek, waa ji mi ngi wuyoo ci turu Pape Demba Wagne. Vidéo am nag viral na jamono ji yëpp, ñu koy seetaan ci réseaux sociaux yi. Ñu gis ni moom ak ay policiers italiens yoo xamante ni ñoo ngi doon jàmmaarloo. Mën nañ ni sax jàmmaarloo amu fa, ndax ñoom ëpp nañ ko doore ba tëral ko. Image yi di ñu fàttali li xewoon ca diwaanu États-Unis d'Amérique, noir bi nga xamante ni moom la ñu faatoon bakkanam ci anam yu ni mel, tëral ko foofu, xoj ko ba mu ñàkk bakkanam, te xamuñu ni moo ngi ñàkk bakkanam. Lu ni mel nag moo naroon a dalaat Pape Demba mi, waaye suñu borom këpp na ci, wis na ci ndox mu sedd, ba tax ne dañoo war a jóg te na mu gën a gaawee. Kii nii di Pape Abdoulaye Seck nag moom nee na lii acte racisme dong la mën a doon, donte sax dinañuy xaar enquête bi mu wax ñu lan moo nekkoon ci biir, lan moo leen jotale ak lu ci mënti am daal. Li ñu gis dañuy jugé te acte bu scandale la ñu gis, acte boo xamante ni c'est inhumain. Teewul ni nag kii nii di Dario Nardella, moom ma nga xamante ni moom moo di maire ca diwaanu Florence, mu ngi koy contesté, ndax nee na gisu fi acte de racisme. Pape Demba dafa doon, ni ñu koy waxee sax, dafa doon jàmmarloo ak policiers yi. Policiers yi daal di koy wan seen force, ndax nag force reste à la loi. Ñoom policiers yi tamit daal di nañuy porter plainte en retour, ndax nee nañu dafa doon résister ak ñoom ba tax na blessé na leen blessure yu metti.
Bu fekkee ni Amina Ndiaye noonu la demee, yoon dafay daal di def liggéeyam. Waaye bu fekkee ni tamit mbirum racisme la, comme ni ñu ko yàgg di xeexee àddina wërngal këpp, noonu la ñuy continuer di ko xeex, parce que nag Amina, ñun amuñu lu suñu der bu ñuul bii. Ku ñu ko xeebal, ñu balaak la nga yor ba pare toog jàpp suñu ñàmb.
En tout cas daal, ambassadeur bu Sénégal moom daal dina ci dugal tànkam, sol na daal ba diwaanu Florence. Jamono ji ma ngay régler li nga xamante ni moom moo di situation bi. Yàgg nañoo bàyyi yu bari muy jàll, waaye cette fois-ci nag mën nañ ne trop c'est trop.
Trop c'est trop, Amina Ndiaye. Olof ne lu ëpp ëpp na. Comme nag am na solo. Vox Populi desandi ak ñun ci ki nga xamante ne ni moom mooy directeur bu hôpital bu Louga, ginnaaw bi nga xamante ne ni ndaw sa ñàkk na fa bakkanam ci anam gu metti, ci anam goo xamante ne ni anam gu jara du baaraam la, parce que nag bari na fi bii moo feeñ, mais am na yeneen yu nëbbu yu nekk ni comme noonu ci réew mi.
Bii nii feeñ tey moom moo daal di fësal lépp loo xamante ni moom moo nëbbu woon démb, mu génnuk àdduna Astu Soxna ci anam yoo xamante ni doy na waar lool. Askan bi di ko jooy noppeegu ñu. Directeur hôpital ba daal di def ab sortie janoo ak waa Sen TV ak ñi ni di RTS 1, def kii ni ñu koy waxee sax sortie boo xamante ni yaatu na lool. La mu co wax lépp nag daanaka dafa gën a merloo sénégalais yi, ndax moom nee na ñoom def nañu seen liggéey, def nañu li nga xamante ni moom moo leen waroon. Service su maternité bi, lépp loo xamante ni moo nekkoon seen devoir def nañ ko, waaye gisuñu benn yoon loo xamante ni day firnde ni moom Astu Soxna dafa nekkoon ci état d'urgence bu ñu waroon a opérer coûte que coûte.
Leneen li nga xamante ne Amina Ndiaye fës na ci mbirum njuuj njaaj ci wàllu xaalis bu lewul ak xaalis bu jaadu yoon ci diggante Dakar ak wala ci diggante Thiès ak Louga, ràññe nañu ci, Amina, xaalis bu takkoo takkoo takkoo.
Diggante Thiès ak Louga, comme ni nga ko waxee rek, wàllum faux mayonnaise, faux billet boo xamante ni dañ ko waroon a blanchir, buñ ko xaymaa mi ngi toll ci 1 milliard 300 millions de francs CFA ak lu topp. Billets yi mi ngi nekkoon ay billets yoo xamante ni ci euro la ak ci dollar la, lépp ci lañ leen arrêté. Lu toll ci juróom-ñeenti nit nag la yoon daal di teg loxo.
Yaakaar naa ne am na solo, Amina Ndiaye. Ñu desandi ak journal bu Libération, mu daal di ñëw ak ñun ci enquête bi nga xamante ne nii wéy na, ndaxte Amina jigéen la joo xamante ne ni boobu ba tey ay mbiram mi ngi dem ak a ñëw, mais nag li ci leer moom xam naa ne dina yees.
Li ci leer jamono ji, mbir maa ngi génn benn par benn, secret yi nga xamante ni moom moo ci nekkoon ba tey. Moom Astu Soxna ba tey mi nga xamante ni moom moo ñàkk bakkanam ci hôpital bu Louga ba, nee na ñoo ci mois de mars 2019 mosoon na fa am doom boo xamante ni fa la ñàkkee woon bakkanam, ndax gone ga dafa juddu woon prématuré. Noonu la ñàkkee bakkanam ci hôpital nuñ koy waxee sax Ahmadou Sakhir Mbaye bu Louga. Yemul foofee nag, kaay yëpp daal di amaat, moom àddina du dox ba mu ñàkk bakkanam ci boobee hôpital. Kii nii di maître Patrick Babou nag, nekk seen avocat wu famille, nee na nag sortie wu directeur hôpital bi moo nekk li nga xamante ni moom moo ko gën a metti, nekk na loo xamante ni c'est très honteuse. Askan wi yëpp moom la ñuy waxtaanee ak lu ci mënti am daal. Enquête bi daal di nañ koy ubbi ca na mu gën a gaawee, ndax borom këram daal di nañ koy entendre non seulement, waaye àjjuma bi ca diwaanu Louga benn marche pacifique dina fa am.
Yaakaar naa ne Amina Ndiaye, marche pacifique boobu noonu, ñun ñii sax buñ ci mënoon dem dinañ ci dem, parce que lii dafay wane ne am na yeneen cas yoo xamante ne nii comme cas yi la nekk ci réew mi. Ku fi am boo comme wax nga xoon ñu ne njëkk naa am doom, doom ja des ci hôpital boobu. Tey moom moo fa des. Ëllëg ndax du doon suñu ay mag, ndax du doon suñu ay sœur, ndax du doon suñu ay rakk yi nga xamante ne nii war nañoo juddu. État bu Sénégal itamit war naa taxaw ci lii, parce que nag jaarul yoon. Ku wax ni jaar na yoon, dangaa bëgg wax lu la neex rek, waaye jaarul yoon.
Suñu njiitum réew def na ci benn déclaration à travers communiqué boo xamante ni génne na ko ci. Nee na mi ngi accéléré lool ñi nga xamante ni ñoom ñoo di force de l'ordre yi ak képp koo xamante ni sa xam-xam màcc na ci enquête bi nga daal di koy baral, te sanction ni mu gën a tari rek noonu ko jël teg ko ci ndoddal ñi nga xamante ni ñoom ñoo def ñaawteef boobee, bu fekkante ni li ñuy wax yépp dëgg la.
Amina Ndiaye, am na yeneen i xew-xew yoo xam ne bu xewoon ci dëkk bi, déclaration du génn, décret yi génn. Lii tamit décret moo war a génn, parce que bakkan gu ñu faat la. Su wàllu sport, Record daal di ñëw ak ñun ci match retour bi nga xamante ni war na am tey, Ligue des champions, diggante Chelsea ak Real de Madrid. Ale ba Real moom moo ko dooroon 3-0 wala 3-1, ci la Edouard Mendy di defee erreur am boobu. Yaakaar naa ne nag tey day ñëwaat pour rectifier wu, wala tey Benzema dafa ñëw pour delluwaat bu mu sa boy boy ga.
Soit mu ñëwaat delloo buum ca mboy mboy ba dugalaat ñetti bal yi comme ni mu ko dugalee woon lekk, soit kii nii di Edouard Mendy jël les devants, maanaam daal defaruwaat, reculer pour mieux sauter, ndax am na fi temps recul jamono ji daal. Soit mu ñëw racheté wu, sauver waat Chelsea, soit lekk mu bàyyiwaat Benzema ak équipe bu Real daal di ko koy def.
Boulaye Dia ak waa Villarreal itamit, Amina Ndiaye, dinañ ñëw wane seen bopp wala bëgg nañu ñëw wane seen bopp ci hold up bi ci kanamu Manchester United wala Bayern Munich, waaw.
Bayern Munich ñoom ñoo war a dajante, ba tax na daan match de rachat la. Bu ñu dikkee, soit ñoom tamit ñu daal di yokk cere doolu ñeex ba génn ci impasse bi ñu nekkoon lekk, soit ñoom tamit ñu nekk ci jafe-jafe rek comme ni ci Edouard Mendy nekkee woon ci match aller bi digganteem ak Real Madrid.
Am na solo, Amina Ndiaye, waaye xale bi nga xamante ne ni tamit wane na boppam loolu ci CAN bi ñu génn, di Mame Baba Thiam, di xale boo xamante ne xale bam avenir la. Li mu wax rek, Amina Ndiaye, nee na bu dee mi ngi football, dara waralu ko lu dul bëgg a fet, bëgg a dimbali ay waajuram, feral seen ay rongoñ.
Feral seeni rangoon, jàppale famille, mu nekk soutien de famille nag. Moom Mame Baba Thiam, bari na fi ay joueurs yoo xamante ni loolu moom moo nekkoon seen rêve ba ñu daal di koy réaliser. Moo tax fu ñu toog rek seen xel day daal di dal, macha Allah. Bari na fi ñoo xamante ni ñoo ngi ci bal bi tey di démb, dañoo xooleen seen famille nekk ci ay jafe-jafe, ñoo xam ne ñoom bal bi la ñu mën a utiliser ba fomp seen rangoon ñi ay waajur. Loolu moom moo dal Mame Baba Thiam ba tey jii nee na alhamdulilah, vu que am na as tuut lu muy dimbalee njabootam.
Kon nag Amina Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal suñu borom bi kaweel ko, kattanal ko ba lépp loo xamante ne mbébétam la rek mu yegg. Ñu ngi ñuy yëgal ni suñu làmb, combat bi war a am ci diggante wala combat bi nit ñi bëgg, muy combat VIP Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, ñu ngi koy démarché. Waaye Reug Reug ak Sa Thiès, cey boobu làmb.
Nànk-nànkay jàpp golo ci ñaay, comme ni ko Olof Njaay di waxee, diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom moo di Tapha Tine. Am na promoteur, benn promoteur wala ay promoteur yoo xamante ni ñoo ngi ci suuf di ko démarché ngir mën a jotane ci combat boobee na mu gën a gaawee, ndax ku ci njëkk a jot moom jàpp nga ni na nga jàpp ni yow jàpp jackpot bi nga daal di téye. Diggante Reug Reug ak Sa Thiès nag, seen janoo bu njëkk ca diwaanu Sen TV, Reug Reug nee na ko 10 combat, 10 combat man ak yow buñ taxawee ma daan la 10 yoon, ndax matoo ma gallax ndiku. Waaye Sa Thiès yëgal na ko ne rek demal nga toog, chance dongu laa la may, chance boo xamante ni duma la bàyyi nga yóbbaale ndam sa kër.
Yaakaar naa ne Amina Ndiaye, combat bi nekk na ci wala bu dina bokk ci combat yi nga xamante ne ni ñoom ñooy dàq ci histoire làmb, parce que ñaan ñu ñu boole la. Kii bay bawoo Caaroy, kii bawoo Géejawaay, ñu ñëw bokk ci benn géew, parce que ñun man ñëpp dañoo bu am keppaar goo xamante dañ faa bawoo muy làmbaloog. Kii ci Double Less la jógee, kii ci Papa Kane la jógee. Lac Rose war a jàkkaarloo ak Ama Neex le 15 mai, ginnaaw 10 ans bi ngi bi ñu bëree ak léegi. Demba Diop la ñu bëree woon. Fi mu toll nii nag am na beneen taxawaay boo xamante ne nii Lac Rose war na ko taxawee ci biir làmb ji.
Le 15 mai la woon, jamono ji combat de revanche la nar a doon ci côté moom, mu war a mën a ñëw wane ci boppam, war a mën a ñëw indi leneen lu bees, waaye tamit nag mu war a mën a ñëw ngir arme, indaale bépp arme boo xamante ni da koy soxla ci digganteem ak Ama Neex, ndax revanche moom du chaque jour nga koy am. Revanche day toog ay ati at nga koy soog am. Digganteem ak Ama Neex nag, lu ñëpp doon xaarandi la, ñëwaat na le 15 mai incha Allah buñ ci bakkan yóbboo. Waaye nag épaule yi li nga xamante ni moom la ñu sëf ci ndoddal moom mi de Lac Rose, moom moo gën a diis que bu Ama Neex, ndax moom moo nekk ci situation de revanche.
Yaakaar naa ni Amina Ndiaye am na solo, et puis loolu moom moo gënoon a fës tey ci xët yi.
Waaw, li lañ leen indiloon ci seen xibaar revue de presse, jaajëfal leen, jox leen dig da jaba beneen yoon incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi.